Waa ñu ngi jégalu mbokk yi ci dagg-dagg boobu, naa ne machine moom noonu lay demee, léeg-léeg rek day am ay jafe-jafe. Ñu ngi jégalu bu baax a baax. Dañoo tolloon di wax naan koor ne ci ay njariñ, mooy njariñ loo xam ne dafay waat ci xeet bi yëpp, ne wàllu ijtimaa lay doon, wàllu société bépp ci delluwaat. Njariñ yooyu nag bari na lool. Koor daa ñëw ba tey ñu jàngal li ñu wax daam mooy nit ki di mën a organiser ay waxtoom ba lenn lu nekk mu wutal ko waxtu mu koy ak waxtu mi def leen. Loolu dana ma tax mu sàmm waxtoom, ndax waxtu seer ci li nit ki am, ndax lépp looy def rek du door ko mën a def. Kon su fekkente doo mën a def dara. Koor daa ñëw naan la heure bi ngay lekk, heure bi ngay bàyyi. Loolu su fekkee ne nit ki koy jàngal ne kon leen lu nekk rek war na ko wutal programme, ay bisam lam ca ak lam cay bàyyi. Bis bi day dem ba jàll, du xam def ak lu mu ci defut, te dund gi lu cher a cher la, te faatu ñëw. Te yonent boo waxoon ne na ngeen ba muy wax naan na ngeen màng juróom balaa juróom a ñëw, bokk na ci màng dundu àdduna bi balaa faatoo ñëw, ndax loo defut bu faatu ñëw doo ko mën. Moom naan wa Abul asailil amwaati raddun ila duyaati wala faqat li ya'malu salihatan tanfa'uhum in xafalu. Nee na ñu faatu ba dugg biir bàmmeel daal, bu ngeen gën a bëgg dañ naan mooy del ci àdduna jëf ju baax, doonte benn minute wala, ndax booba danañ xam ñu jëf lu baax, danañ lu waxtu. Kon ba tey koor daa ñëw ngir ñu jàngal lu mel noonu. Koor bi ngir di ñu jàngal al ittihaad, mooy ñu bennoo, ndax koor gi moom bu ñëwee julli di mën nañoo tàqalikoo ci ni kaa woor tey, kee woor suba, wala kii wari tey, kii wari suba, waaye loolu amul solo. Li am solo mooy weeru ramadaan yi julli yëpp ñoo koy def ndoo benn ni ñuy woore ba tey, ñu ñëpp kenn ku nekk da ngay woor ci fajar fenk ba jant so, niñ koy defee ñëpp ñoo koy bokk. Kon li muy jàngale mooy xam ne julli ay mbokk lañ, dëkk fa gën a sori ca penku ak julli dëkk ca gën a fa ay mbokk lañ, kenn ku nekk sa morom di yëg moom la bu bànneex danga ca war a ànd ak moom, jafe-jafe ba tey danga ca war a ànd ak moom. Innamal mu'minuuna ixwatun la borom bi wax, jullit yëpp bokk lañ. Kon fa aslihu alaykum, nañu yéwénal mbokkoo googu. Tax yonent bi sallallahu wax naan masalul mu'minina tawaddudihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waxid isastaka uduwun sairul jasadi bi saxari wal aw xima aw kama xaal. Nee na misaal jullit ji ci ni ñu war a soppante ak ni ñu war a bëggante ak ni ñu war a yërëmante, mi ngi mel ne wenn yaram, bu tànk bi metti bi metti, yaram yépp ko yëgandoo, bu loxo bi metti bépp ko, bu bët bi metti noonu, bu nopp bi metti noonu. Kon jullit bi fu mu mën a nekk, lu mu sori ci jafe-jafe, bokk maak moom ab dëkk wala bokk maak moom association la, ndax li leen boole moo jiitu loolu lépp. Ay way gëm ngeen, yéen a bokk nekk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu nekk ci jafe-jafe donc ca war a fekk. Loolu ba tey koor daa ñëw ngir jàngal, daa ñëw di ngir jàmmal. Ba tey li ñuy wax al adl wal musaawaat, mooy ñëpp la yemale, kenn ngay gën a sa moroom ju baax. Akramul ibadi inda hum taqwan bila istibaahi, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan. Som dane wax daa wax ne yéen ñëpp ma bind ngeen ñee mel ne ñee mel ne ñee dëkk fee ñee dëkk fële, waaye ngeen xamante ñu jox ko aw tur. Akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën. Kon koor ba tey dafa ñëw, sunu borom ñëpp la ko ma ak ñàkk, ñi néew doole, ñi am, ñi yilife ak ñi yilife, ñëpp la ko maase digal. Fa ñu rawante rek mooy kenn ku nekk loo ak nanga ko sellale. Koor ba daa ñëw di jàngal ne ba tey nit ñi di am li ñu tudde yërmande ak aati, ndax ki nga xam ne moo am alal am mën naa mettitu xiif, mettitu mar wala leneen, waaye su koor gi ñëw ngoon lekku naanut, dana xam ne kon metti na lool, mar ba tey metti na lool. Kon bu ëllëgee ba tiin muy yalwaan lu mu lekk wala lu mu naan, dana xam ne keekat mu ngay jënd ngir man ko ci Tax nit ñi am yërmande seen mbokk ngir ma leen dimbale. Koor ba daa ñëw dimbalante, ndax weeru dimbalante la, ndax yonente bi ci jox ki woor lum doge, waram dana ko ca fay lu toll lam am ca koor ga, te du yàq ci ak kooram dara. Man fattara fihi saiman kahu mislu ajrihi wala yanqusu min. Képp ku ci dog, ku ci jox nit lu mu doon def kaasu meew la, góor la maa doon, am nga ci lu lam am ci kooram nga, te du wàññi ci kooram googee dara. Daa ñëw ngir jàngal nu ñu dimbalante ngir la. Koor ba tey daa gis nañ ne bu ñëwee xeeti njàmbat yu bëree bëri lu wàllu agression beeg yu demee noonu ba gis ni dañu ne wàññeeku, parce que barab yu bëri fi mel lañ leen tëj. Waaye nag la baaxoon mooy loole, ndax loolu day mel ne rek ab entraînement la. Waaye nag football bi dëgg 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 bu koor gi jàllee lay doon. Waaye koor gi moom jëmi mooy séance yi ñuy def ngir di entraîner rek. Waaye bu koor gi jàllee nag, foofu la ñu war a pratiquer ba kenn ku nekk jéem a wane la nga mënoon. Loolu kon koor gi daa ñëw dañu jàngal yu mel. Bu koor gi jàllee, yooyu ñu bàyyi woon nga xam ne yëpp ay caaxaan la, ñu fexe ko génn suñu bopp te jéem a nekkaat ci li nga xam ne si nii mooy koor gi. Ndax li wane ne koor gi suñu borom na ko mooy nga lu baax loolee nga nekkoon ci biir nga continuer ko. Waaye soo ko bàyyee nekk ci leneen, li muy tekki mooy maanaam sa koor suñu borom nangu la. Koor ba tey bokk na ci ay njariñam, dañu jàngal dafa am ci wér gu yaram, ndax gis nañu doomu aadama su fekkente jamono yi muy woor, dañoo gis ne feebar yu ndaw ndawaan jàmbat yépp day dañ ci moom tàkk. Waaw, feebar yu ndaw ndawaan koor da koy wéral. Kon koor ba tey dafay jariñ, day jariñ ci ijtimaax, waaye dafay jariñ ba tey ci wàllu wér. Nga xam ne léegi nit ki su wooree, yu ndaw ndawaan yépp day dem ci moom ba set wécc, ndax wérit yu bëree bëri mi doo ci lekk gu dajaloo ak naan gu dajaloo, ndax am biir bi wala ni Yàlla bindee doomu aadama ci ay machine yi. Kon nag su fekkente na ko yan lu mu atul ci lekk wala nga yan ko lu mu atul ci naan, day mel maanaam machine bu war a def 10 kilos ba 20 kilos, boobaa tamit dara du dox. Kon bu fekkente ne da léegi day mujj affaire bi day leen lu nekk di dox na mu war a doxe. Moo tax wér gi boobaa sa wér day gën di gën a yokk, ba noppi ngay gën a mën a feebar yi. Kon koor gis nañ ne loolu docteur yi ñoo ko wax, ñoo wax ne koor dafay dolli wér gi yaram, saafara jàngoro yu bëree bëree bëri. Moo tax yonent bi ne woon tasixoo, wóor leen ndax da ngeen wér. Kon xam naa ne foofu la ñuy jëm ak yéen, ndax waxtu wi wax ne leemu jege. Di delluwaat di jégglu mbokk yi rek ci ak njuumte yi ci faral di xew, ndax doomu adama la Yàlla binde ak matadi ba ñaare dara rek matadi googu da cay duggaat di manqué, te loolu te ñun ñëpp kenn matul. Kon nag lu ci delluwaat di nuyu, di sant bu baax a baax Baye Serigne Ndiaye ci coono yi, maanaam dispo jàppandi gi nga xam ne si ni moom foo ko soxla fekk ko fa. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Nuyuwaat jëwriñ Sëñ Abdou Lahat ak mbokki taalibe yëpp, di wax ne seen mbokkum Xaadim Jóob ngeen doon fii ci Touba Murcia. Ñuy delluwaat di nuyu ñëpp, di jéggalu ñëpp. Qawlu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.